Restauration te nanguwuñu taxaw benn yoon def benn pose pierre wala sax def benn construction jëmale ci li nga xam ne ni moo di structure yu bees yi ñu war a dalloo ci JO de 2026, te nee na loolee du leen ko bàyyi.
Bon, man dafa am lu ma bëgg a ñëwaat léegi ci propos yu grand bi wax. Bon, li ma gën a bëgg a leeral, parce que léegi wax nañ fi ba tudd fi ay violence. Tudd nañ fi violence, tudd fi tamit wax ne peut-être ñun suñ siège bi nga xamante ne ñoo ko moom. Mun na nekk ñun ñoo ko taal sax. Bëggul ñii. Je pense que ne moom loolu noonu, propos yooyu warul jógee koo ci moom. Parce que tey taxaw na fi di ñu jéem a expliquer lan moo nekk pôle de développement yi. Ah, kii bi, projet bi 2050, moom bokkul ci ñi nga xamante moom moo ñoom ñoo élaborer projet bi. Yow bokkoo ci projet bi. Donc je pense que yow, tu n'es pas mieux placé pour nga expliquer projet bi, parce que man li ma gëm mooy projet bi dafa am ñu ko porté woon. Yow mosoo koo porté, yow feneen nga bokkoon, si ñun la bokkoon. Au dernier moment nga transhumé dem rallier si projet bi. Donc boo taxawee tey mel ni yow da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëgg projet bi, day doy waar, day xaw a doy waar. Tamit bu nekkee ne changement de camp war na mën a taxaw, nga taxaw fi nga xamante yow foofu nga bokkoon, doon fa defee ay réunion, di fa tenir heure bu nekk nga fa doon ñëw, yow ñi nga bokkal, nga toog fii tey di wax wax boobu, war nga mun a xam ndax ñi fa nekk ak ñi ànd ak ñi fi ñu bokk, ndax am nañ habitude wala est-ce que am nañ nekk nañ ñu comporté woo. Ñoom dañuy taal seen bien taxaw di wax na ñeneen la. Politique politicien boobu noonu, pour mu mun a arrêter, il faut transhumance jógee fii nii, il faut nit ñi gëm li nga xamante ne tey moom moo nekk yenn valeurs yi ñu jéem ko incarner. C'est récemment nga dem Pastef. Kon mënoo ñëw taxaw fii ne dag ñu jox ay leçons wala Sénégal si def développement boobu yow.
Mais Alpha, daanaka ku nekk am na droit daanaka défendre fa nga nekk. Yaa ngi Taxawu Sénégal.
Ku nekk am nga droit. Effectivement, parce que man Waaw, foofu lañ ma xamee, foofu laa mos a nekk.
kenn du la ko tere quand même.
Bi mu méttee tamit daw ma, mais waaw, moom laa expliquer, parce que dañoo taxaw tey bëgg a jël fi ñu bokk ñun, c'est-à-dire peindre ko peinture boo xamante ne noir la. Te loolu amul. Moom fi mu bokk tey mooy ay xaritam yu bees ñu bokk. Su nekkee violence, foofu la fekkee baax. Parce que ñun fi ñu bokk, mosuñoo taxaw dégg ne dañuy def Macky Sall dañ koy def comme Samuel Doe, wala jël ay généraux wala ay ñi nga xamante ne ñoom ñoo gouverner Sénégal, traité leen de tous les noms. Bu ñu amee ay leçons de morale yi ñuy joxe ci côté violence ak yooyu, wala di lutter contre la violence, nañ ko jëmale foofu, mais nekkul si ñun lañ koy jëmale. Li am li, une fois de plus je répète, dégg nga, te damay réitérer samay propos fii. Li am fële na le Saint-Louis, jugement boobu noonu, loolu du procès, yaa ngi dégg, parce que procès pénal boo xamante ne amul benn élément de preuve bu ñu apporté. Amul lenn tey benn ci chef d'inculpation yi nga chef d'inculpation yi, chef d'accusation yi nga wax yépp, amul benn buñ ci prouvé. Am nañ tous les problèmes. Vidéo yi ñu doon wax, ñoom xam nañ leen nu ñu mel ak vidéo. Bu ñu amoon benn vidéo, dinañ ko jël dugal ko ci réseau yi, ñëpp teg seen pour weer doomu aadama. Kon doon loolu existé wul, mbiru politique la. Moment boobu noonu fa songu nañ Koungheul ay militants yu bokk APR, gor fa ay jakartamaan te dara xewut. Ñu taal li nga xamante ne moom moo nekk permanence su Khalifa Sall. Ba léegi dara xewul, amul enquête, amul dara, interpellé wuñ ci benn nit. Donc taxaw fii nii di wax naan violence bi nañ ko moytu wala yooyu, je pense que nekkul ñun lañ koy wax. Beneen bi mooy par rapport ak li nga xam mooy organisation Jeux olympiques. Dama lay rappeler li nga xamante ne moom mooy Jeux olympiques yi nga xamante ne tey Dakar moo ko war a abriter. C'est la ville de Dakar moom moo candidaté woon. Nekkutoon état du Sénégal. Loolu nañ ko leeral, parce que Jeux olympiques yi ñu gis yëpp, capitale yi ñoom ñoo koy organiser. Dégg nañ ay Paris, dégg nañ fu nekk. Léegi bu nekkee loolu am na,
moo jëli woon drapeau bi.
Biñ koy signé, Khalifa Ababacar Sall moo ko signé, te moo ngi ko fekkoon prison pour mu porter li nga xamante ne moom mooy candidature Dakar. Nekkul li nga xamante ne tey moom mooy gouvernement bi fi nekkoon moom moo ko porté. Kon Dakar 2026 la ñu wax. Li nga xamante ne moom mooy commission d'organisation bi, maire de Dakar moom moo koy mun a moom moo koy jël d'office. Loolu moo existé. Te yow bu ñu lay wax yow yaa am li nga xamante ne moom moo nekk comité d'organisation bi, yaa ko war a mun a yor. Tey Jeux olympiques yi tey, lu taxoon tey ville de Dakar porté ko par rapport ak yenn infrastructures yi ak yooyu, pour ñu mun koo yokk au niveau de Dakar, infrastructure sportive yi. Tey li nga xamante ne tey boo xoolee fi nga xamante moom moo nekk corniche HLM, dafa gars yi dañoo prévoir woon ci loo xamante dañ ko doon def ak fi nga xamante moom mooy Gueule Tapée ak lépp pour ñoom ñu jël ko en charge. Tey bu nekkee ñoom bu ñu ñëwee, li nga xam mooy stade Demba Diop ak piscine olympique moom lañ réhabilité, te xamuñu coût yi nu mu demee. Te instant bi ba léegi ñi nga xamante ne ñoom lañ ci waroon a impliqué dëgg-dëgg, ñu nekk ay acteurs, impliqué wuñ ci. Je pense que tey ki nga xamante moom mooy Barthélémy Dias am na droit tey taxaw, même en dehors de li nga xamante moom moo nekk maire de Dakar bi mu doon, mais mu nekk citoyen Dakar, poser ay questions par rapport ak loolu. C'est parce que tey jii mënoo jël li nga xamante tey moom moo nekk ville de Dakar nga génne ko ci loolu, te ville de Dakar ba moo porté candidature bi.
Ba bañ jox ko organisation mu exi, mu ñëw ba fii tey, benn commission d'organisation CNOS ne dañ ko ci écarté. Loolu nekkul loo xamante ne tey lu ñuy rafetlu la. Tey dañ ko doon def ma nga xamante ne tey Jeux olympiques yi, buñ ko defee ba pare, ensemble avec ñi nga xamante ñoom ñoo nekk tey commission d'organisation ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ville de Dakar, dinañ fi bàyyi ay infrastructures yoo xamante ne tey ñi nga xamante ñoo nekk ci milieu sportif au niveau de Dakar, mais Sénégal d'une manière générale, mun see bénéficier wu. Tey bu nekk ne Jeux olympiques yi am na ba pare mu dem, te yooyu noonu yëpp amul, yan retombées lay am? Je pense que tey question bi foofu la, mais il a parfaitement raison, li mu wax li dëgg la. Tey waruñ ko see mun a beddi pour lu neex ay nit.
Mais wala gis nañ ne aussi comité bi génnoon na wax ne am na yenn ci ay mbir yoo xam ne concerné wul le maire de Dakar, donc loolu tax mënuñu ko see dugal. Donc est-ce que nekkul loolu moo tax li muy wax ni héritage de Dakar et tout ça moo tax it dugaluñ ko ci li nga xam ne nii moo di mbir bu ñu sukkandikoo ci waa comité
Waaw, man ñun dañoo gisul ci luñ ko dugal. Bu nekkee ne am na loo xamante ne waruñ ko see dugal, loolu peut-être ñoom am nañ raison, parce que man xaw ma texte yu leen régir, xaw ma ci li, mais li am, li ma xam te wóor mooy ville de Dakar moom moo porté candidature bi. Te Dakar 2026 lañ wax, waxuñ Sénégal 2026. Dakar moom moo organisé. Donc loolu noonu, bu nekkee ne am na li nga xamante ne tey ville de Dakar war na ko cee mun a am ci terme organisation wala lu munti doon, je pense que tey dañ leen ko war a jox, ñoom ñu doxal lu ñu war a dox pour ëllëg lii bu passé ñu xam ne tey ville de Dakar moom moo ko porté woon te am na retombées yi sur le plan sportif pour nga xam ne dina nekk luy jëriñ li nga sportif u Dakar yi.
Effectivement, docteur Ousmane, ñu àddu ba tey ci li nga xam ne moo di les Jeux de.